Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di nuyu bu baax soppee Almisbaax yi, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, ñi nga xam ne ñi ngi wétali ko jotaay bi di ci ànd ak ñun, def ko muy seen jotaayu wéttal, seen jotaayu ñaan, waaye boole ko ci seeni naafila. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal na Yàlla yàggal ànd bi. Ñoo ngi nuyu soppe yépp, soppe yi nga xam ne ñi ngi jokkoo ak ñoom, soppe yi nga xam ne ñi ngi déglu te jotuñoo yëkkati seeni téléphone woote ndax seeni yitte. Mboolem ñi nga xam ne def nañ jotaay bi seen jotaayu jàng wala jotaayu fàttaliku, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jéggalu bu baax nag képp koo xam ne dégg na ci baat wala waxin woo xam ne dëppoowut ak nim ko taamoo woon. Olof yaay faral di wax loolu ne xel bu doon jaay lambu, waaye moo ne danañ def suñu kemtalaayal kàttan ngir jëfandikoo ko ci anam goo xamante ne danañu bokk jariñ. Yàlla mi yor njariñ, Yàlla nañu boole jariñ. Suñu fajari samedi yi ñi ngi ci doon waxtaane suñu tem boobu nga xam ne moom lañ tudde woon fafirru ilallah, maanaam nañ daw dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne baat bi du tekki dara rek lu dut mooy tuub, tuuboo ilallah rek lay tollool. Jotoon naa ci indi ay bind ci jamono yee ñu génn, ñu ko doon dégluwaat samedi yi yëpp. Tey ñu war a amaat beneen bind bu bees ci samedi ji, war koo déglu ca jee di ñëw, wala dégluwaat ca jee di ñëw insha allahu taala. Boo delloo ci liñ doon jàng muy lu jëm ci wàllu tuub, waxoon naa la meññet mi nga xam ne moom la istixfaar am. Maanaam tuub mooy bàyyi li nga doon def, bañ caa dellu, bañ caa dellu. Loolu mooy tuub gu sell. Tuub gu ñaaw ak ñàkkee teggin borom bi subhaanahu wa taala mooy wax ne tuub naa dara tey, ci suba sa nga delluwaat ca, tam ànd ak sa tayeef, tam ànd ak sa tayeef. Moo tax tuub am solo lool. Boo demee ca aaya ja borom bi di wax: yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Borom bi nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, tuub leen dellu ci Yàlla. Waaye lam ca teg yëmut ci tuub dong, waaye mu ne tawbatan nasuha, na doon tuub goo xam ne tuub gu dëggu la. Ñi nga xam ne ñooy firi alquran, boo demee ku mel ne Ibnu Kathir rahimahullah day wax ne tawbatan nasuha mooy tawbatan saadiqa jaazima tamxu ma qablaha min as-sayyi'at, mooy tuub goo xam ne tuub gu dëggu lay doon, gu ànd ko dogu, goo xam ne mooy tax ñu baal nit ki li nga xam ne moo ko jiitu, moom la jëfoon ci lu jiitu ci ay bàkkaar. Loolu mooy tuub. Kon tuub gi mooy dellu ci suñ borom subhanahu wa taala.
At tawba an nasuha mooy an yatuuba min adhanbi thumma laa yacuudu fii aw laa yuridu an yacuuda fii. Mooy tuub gu dëggu goo xam ne waa ji dana def yitteem ba du delluwaat ci bàkkaar bi, wala du am sax nammu teefu bëgg caa dellu. Da koy tuub tuub gu wér goo xam ne day ànd ak réccu. Suñ boroom teg te lam ca teg ni ki tuub tuub gu mel noonu nag, suñ boroom dana ko jéggal ay bàkkaaram te dana ko tabbal aljanna. Moo tax meññitum tuub li nga ciy njëkk a dégg mooy day tax nit ki dugg aljanna, te liy tax a dugg aljanna loolu mooy affaire bi, tawbatan nasuuxa. Boo demee ci xadis boo xam ne imaam Tirmisi indi na ko, muy xadis boo xam ne Anas ibnu Malik radiallahu anhu moo ko nettali, jële ko ca ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, day wax ne dégg naa muy wax ne suñ boroom mi ngi wax ak jaam ñi naan leen: yabna aadama, innaka ma dacawtani wa rajawtani xafarta lak ala ma kaana minka wala ubali. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ak doomu aadama naan ko yow doomu aadama bi, yaa ngi may woo, yaa ngi may ñaan, yaa ngi may yaakaar, yaa ngi yaakaar ma jéggal la say bàkkaar. Borom bi nee na dama mën naa laa wuyu te dama lay wuyu te duma ci faale kenn. Maanaam bàkkaar yi lu mu rëy rëy, borom bi du la gracier baal la ñu naan ko lu tax. Déggoon nañ fi kuñ baaloon ñu naan lu tax ñu baal ko, waruñ koo gracier ndax nangam nangam, ndax na jëf ja toll dañoo yaakaar ne te dëggut pen bu toll noonu. Suñ borom subxanahu wa taala bul jàpp ne dangaa tilima ci bàkkaar wala dangaa sori yoon wi ba tax boo dëppee du la gàttandu. Nee na saa yoo ma wooyee yaakaar ma, yaa ngi nii di ma bàyyi xel, di ma jéggulu say bàkkaar, borom bi nee na ma jéggal la te duma ci faale kenn. Yemut ci loolu, waaye mu ne yabna aadama, law balaxat sunubaka anaana sama thumma staxfartani xafartu lak. Nee na yow doomu aadama, su fekkee sa bàkkaar yi dafa bari ba buñ ko juugoon mu àgg ca asamaan ya, nga xam ne man rek maa yàlla, nga wëlbatiku ñëw ci man ne ma jéggal ma, ma jéggal la. Allahu akbar. Kon daw dellu ci yàlla weesu wut, ndax bàkkaar yi lu mu bari bari nee na ba toll ne asamaan, nga xam ne buñ ko tegee ci suuf mu àgg ca asamaan sax, ndaxu bari waaye ci ab jal bu gudd foofu la kawe mën a yem ci bëti doomu aadama. Nee na soo ñëwee ci man jéggalu ma, ma jéggal la. Yemu ci loolu, waaye mu woowaat ko ne ko yabna aadama, innaka law ataytani bi xuraabil ardi xataaya thumma laqaytani laa tusrik bi shay'an la ataytuka bi xuraabiha maxfira. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñun nit ñi, yàlla nee na buñ ñëwee ca moom indi ay ñaawteef yoo xam ne fees na dell suuf si, ñu ñëw ca moom mu xool ko, bokkaale wuñ ko ca yàlla benn yoon, buñ sàkkoo ci moom jéggal mu jéggal ñu. Kon bokkaale moom day bokk ci yi nga xam ne danga koy moytandiku, waaye meññitum tuub li nga ciy dégge mooy na doon tuub gu dëggu, na doon tuub gu dëggu. Tuub gu dëggu googu bu ko nit ki xasee ba dogu def ko ci kanamam boroomam subhaanahu wa taala, nee na bu bàkkaar yi àggoon ci asamaan sa, boo ma jéggaloo ma jéggal la ko, bu bàkkaar yi feesee dellu suuf si, boo ma jéggaloo ma jéggal la ko. Waaye rik waaye na nga góorgóorlu ba sori bokkaale. Danaa ci ñëw incha allah buñ noppee ci fafiru ilallah ba ñëw di waxtaane alkabair, te mooy bàkkaar yu mag yi ak ni nga xam ne noonu lañ ko mën a, noonu lañ ko war a moytoo. Tuub ak dellu ci borom bi subhaanahu wa taala day ànd ak ñaan. Ab jullit day fonk ñaan, moo tax bu subaa dinañ ñëwaat ci yeneen ñaan, ndax ñaan ma'murun bi wa maw'udun alayhi bil ijaaba. Ñaan suñu borom daf koo digle ba noppi dige ne dana nangul ñi nga xam ne ñoo koy ñaan. Maanaam daa digle ne ñaan leen ma, dig ñu ne danaa leen may. Waaw, daa dige ne ñaan leen ma ba noppi dig ñu ne bu ngeen ma ñaanee danaa leen may. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Yàlla nee na woo leen ma, ma wuyu leen. Nga xam ne saa yu jaam bi amee mbir mu ko yitteel, mu woo boroomam subhaanahu wa taala sàkku ko ci moom, yàlla neen noppi naa ngir wuyu ko. Bu sàkkoo ci man njéggalu bàkkaar ma jéggal ko, bu sàkkoo ci man mucc ma muccal ko, Te ñaar yooyu moo koy indil ma dugal ko aljanna ëllëg, aljanna joo xam ne nooflaay dong la fay fekk. Kon dañuy gis ne bokk na ci li gën a màgg, gën a rëy ci liy tax suñ boroom jéggal jaam bi ginnaaw bi mu defee bàkkaar, mu bañ a bég ci bàkkaar bi, waaye mu tiit ci. Bàkkaar dañ ciy tiit, kenn du ko tiitaroo. Bàkkaar dañ ciy tiit, waaye kenn du ko tiitaroo. Du yem ci loolu, waaye mu jéggulu boroomam, xam ne amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul moom, xam ne kenn du jéggale bàkkaar ku dul moom. Waaye mu moytandiku tooñ, ndax tooñ yi ngay tooñ nit ñi, boo bëggee dem ci Yàlla ne ko jéggal ma, du sotti. Te moom nee na inni xaramtu zulma ala nafsi, tooñ dama koo araamal ci sama bopp. Comme moom du tooñ nag, du fekk ku tooñ moroomum nitam ba fees dell ki bàkkaar, muy tooñ kooka bàll gratuit, nga waaxu romb kooka laggi wéy di ko mbëllee. Yàlla nekkul ci loolu. Gannaaw daa araamal tooñ ci digganteem, na nga moytandiku tooñ. Bari na lu la tee àgg, wala lu dëgëral say mbir, wala jafe-jafe yooyu tegoo, du bàkkaar yi nga def sa digganteeg sa borom, donte baaxut, waaye nag tooñ gi moo la ko waral. Ndax jéggal buñ la koy waxtaane, da nga koy dem ba mu yàgg nga yëg ni dëgg-dëgg ku tilim yaa tilimal sa bopp, waaye borom bi subhaanahu wa taala ab jéggalekat la. Nee na yéen sama jaam ñi, yéen a ngi may tooñ ci guddi yi ak bëccëg yi, waaye man Yàlla ab baalekat laa. Wa ana axfiru zunuba jamia fastaxfiruni axfiru lakum. Man damay baale bàkkaar yépp, bàkkaar yépp laay baale. Kon nag jéggalu leen ma, ma jéggal leen. Yàlla nee na buñ ko jéggaloo rek mu jéggal ñu. Beneen xadis boo xam ne imaam Muslim andi na ko, mu bokk ci xadis yi nga xam ne Abi Zarrin radiallahu anhu moo ko jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ca déeyaale yam doon def ak boroomam azza wa jalla. Suñ boroom di wax ne yaa ibaadi, ndeysaan, mooy yéen sama jaam ñi, yéen ñi nga xam ne amu leen ku dul man. Su ma génnee seen loxo, samay loxo ci yéen, seen lépp yàqu. Maa leen may ngelaw lu ngeen di noyyee, maa leen di reggal, maa leen may kàttan gu ngeen mën a doxe, maa leen sàkkata, maa leen moom. Kon maa leen yilif, yéen sama jaam ñi. Borom bi rek ko sañ a wax, jàmm ne ñooy nga siggi xam ne mooy buur. Mu ne man de li may nekk nekk buur ak kàttan gi may am li muy rëy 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 rëy, araamal naa tooñ ci sama bopp. Tooñ moom kenn terew ma ko, waaye maa ko tere sama bopp, du ma tooñ. Yàlla nee na inni xaramtu zulma ala nafsi, tooñ moom jombale naa ko sama bopp, jombal naa ko sama bopp. Kilifa du tooñ, kilifa bu tooñee rek lor. Moo tax yàlla nañu Yàlla musal ci kilifa guy tooñ, baaxut. Yàlla moom nee na du ma tooñ. Tooñ nag ni ma ko araamale ci sama bopp, wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tuzaalamu. Yàlla nee na def naa ko mu araam ci seeni diggante, bu leen tooñante. Yaa ibaadi, allahu akbar. Borom bi nee na buñ tooñante, waaye yemut ci ne bu leen tooñante, dane man sax mi nga xam ne maa ko waroon a sañ, ndax sañ-sañ boo am ba jàpp ne war ngaa tooñ, maa la ko ëpple. Léeg-léeg nit dana tooñ nit, da ko naan demal fu la neex, mënaloo ma dara. Daa jàpp ne daa am sañ-sañ ci àdduna di loxo bu gudd la am. Yàlla nee na ko maa la gën a guddub loxo, waaye nag man duma tooñ. Léeg-léeg nit ne nit tooñ nit tooñ gu metti, ne ko demal fu la neex wala jaay ko doole, doole jooju la koy jaay. Borom bi nee na man maa ko ëpp doole fuuf, aljabbaar alqahaaru man la, waaye tooñ moom araamal naa ko ci sama bopp, duma tooñ. Léeg-léeg nit tooñ nit, fallaxe ay àqam, am am la koy jaay. Borom bi nee na man maay ki nga xam ne maa woomal ba soxlawuma dara dara, waaye nag inni xaramtu zulma ala nafsi, tooñ moom araamal naa ko ci sama bopp. Yàlla nee na du ma tooñ, du ma tooñ. Comme kon am kàttan bu mu la tax a tooñ. Mu ne nag tooñ ma araamal ko ci seeni diggante, kon bu leen tooñante. Yaa ibaadi, yéen ñëpp a sànku lu dut ku ma gindi, kon ñëw leen ci man ma gindi leen. Moo tax ba ngay julli ngay wax ihdina siraatal mustaqim, Yàlla yal nag ñu gindi, yal nag ñu gindi. Waaye boo toppee xadis boobu di ko xool, da ngay dem ba gis ne suñ boroom a ngi cay wax li ma waxoon léegi bi may tàmbali: yaa ibaadi innakum lan tabluqu, innakum tuqatti'uuna bi leyli wa nahaar wa ana axfiru zunuba jamia fastaxfiruni axfiru lakum. Borom bi nee na yéen a ngi ñaawal, yéen a ngi def ay ñaawteef guddi, yéen a ngi koy def bëccëg, di ma mooy saa su nekk, waaye man ab baalekat laa. Allahu akbar, waaye kii a baax, ab baalekat laa, ñëw leen ci man ma baal leen. Bul yaakaar mukk ne Kenn gën na la wala yow dangaa mënatut a baax. Boo góorgóorloo ne suñ borom maa ngi nii fas yéenee baax, suñ borom subhaanahu wa taala def la ngay ku baax. Fastaghfiruni aghfiru lakum, ñëw leen sàkku ci man njéggal, ma jéggal leen. Borom bi subhaanahu wa taala nee na mënuñ koo lor, yoruñu njariñ yuñ ko mën a jariñ. Nee na nit ñee jinne yépp buñ booloo woon woon ko ginnaaw, bañ a reconnaître nguuram gi, du wàññi dara ci nguuram gi. Bu ñëpp daje woon wommatu ne ko yàlla yow dong yaay yàlla, ma zaada zalika fi mulki shay'a, du yokk dara ci nguuram gi. Yaa ibaadi law anna awalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin waxid minkum ma naxada zalika min mulki shay'a. Yaa ibaadi, borom bi nee na nit ak jinne ñëpp buñ booloo woon won ma ginnaaw, du wàññi dara ci sama nguur gi. Bu ñëpp àndoon di ma jaamu, du yokk dara ci sama nguur gi. Moo tax mu bëgg laa woon ne la mooy gi may mooy wàññiwuma dara, lu mu bari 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 bari, boo reconnaître sa bopp ñëw tuub si, ma jéggal la. Boo demee ci benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnu Rajab rahimahullah, day wax ne amal istixfaaru min azunub fa huwa talabul maxfira wal abd awaja shay'un ilayhi. Nee na istixfaar te mooy jéggulu borom bi subhaanahu wa taala, nee na mooy sàkkoo mu suturaal la, mooy sàkkoo mu suturaal la. Ndax nit dafa baaxoo ay ndëngte, ay njuumte. Am na yoo xam ne bàkkaar la, am yoo xam ne bàkkaar la ba noppi waaye bëggoo mu feeñ, bëggoo mu feeñ, maanaam mu feeñ moom sa bakkan nga ci teg. Loolu mooy sutura. Li annahu yuqatti'u bi leyli wa nahaar, ndax nit day tooñ boroomam di def ay njuumte guddi, di def njuumte bëccëg. Sutura dong nga tax, waaye bu sutura si xaweeku woon bañ gis li nga nekke, musiba am. Yàlla nee na maa la suturaal, fàttaliku ma te tuub, ma jéggal la. Moo tax boo demee ci alquranul karim, tuub baat ba baamu fa ay yoon, borom bi subhaanahu wa taala digle ko, soññee ci bëgg ñu di ko def, bëgg ñu di ko def. Boo jëlee xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu bokk ci xadisi Anas yi, nga xam ne ma ngay wax ne kullu bani aadama xata wa xayrul xataain at-tawaabuun. Nee na mboolem doomu aadama yi ñëppay def ay njuumte. Waaw, wolof ay wax loolu, nit ku dul juum amut. Dégg naa woykat bu ko woy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama yëppay def ay njuumte. Waaw, ay njuumte dañ koy ëpplente nag, yu mag ak yu ndaw, yu feeñ ak yu nëbbu, waaye kenn muccu ci, kenn muccu ci. Nee na nag ki gën ci tooñkat yooyu mooy tuubkat yi. Waaw, kon ndekete ñiy gën ci nit ñi mooy ñiy tuub, waaye nit ku mucc ci bàkkaar moom amut. Nit ku mucc ci bàkkaar amut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, ku mucc ci ak tooñ amut. Xata day def ay njuumte, doomu aadama ak njuumte ñoo ànd, day def ay njuumte. Ki gën ci defkati njuumte yi mooy koo xam ne bu defee njuumte ba noppi tuub, bu defee njuumte ba noppi tuub. Sa xel dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que yaa ngi wax ne xanaa kay am na ñoo xam ne ñoom duñ juum. Dégg naa ko doon wax, waaye mi ngi noonu. Olof nag léeg-léeg day nangu benn baat nga def ko boole ko, waaye du nangu nga saraa ko. Maanaam boo nee nit ku dul juum amut, ñëpp ne waaw. Waaye boo tàmbali woon a lim nag naan diw sax dana juum, diw sax dana juum, boo moytuwul ay yat fekk la fi. Waaye boo boolee ñëpp ci saako bi, ñëpp nangoo dugg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca mën a jàngaleem nee na doomu aadama yëpp ay def ay njuumte. Tàmbuleel ca maam aadama ak xawaa mi suñ maam, ba leen yàlla teree garab ga ci àjjana, dañoo juum ba lekk ca, te doo doon wax ak ñoom direct. Ñim yónni woon sax mu yonent yi léeg-léeg mu leen waaw kay, ndax rek di leen artu ak di bañ loo xam ne tàbbi nañ ci. Nee na ki gën ci juumkat yi nag mooy ki nga xam ne bu juumee at-tawwaabuun, daal di doon koo xam ne ab tuubkat la. Boo demee ci xadiis yi Abi Hurayrata yi radiallahu anhu, am na ci boo xam ne imaam Buxaari génnee na ko, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax ne wallahi inni la astaxfirullaha wa atuuba ilayhi fi l yawmi aksara min 70 marra. Yonent bi nee na maa ngi giñ ci yàlla, allahu akbar, maa ngi giñ ci yàlla moom mi gën ci ñun mooy wax. Nee na danaa baalu sama boroom ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Nee na lu mu gàtt gàtt lu ëpp 70 yoon danaa ko sukk groupe ci bis bi di baalu borom bi subhaanahu wa taala samay njuumte, di tuub samay rëcc-rëcc, di daw di dellu ginnaaw, di làqutu ci moom. Am na beneen xadis boo xam ne imaam Nasaayi, Ibnu Maaja indi nañ ko, da caa teg ne lu mat 100 yoon.
Danaa ko jéggulu sama borom. Inni la astaghfirullaha wa atuuba ilayhi kulla yawmin mi'a marra, mi'ata marra. Nee na bis bi danaa ci jéggulu sama borom 100 yoon. Te kii nag mooy ki nga xam ne moom la Yàlla ne baal naa la sa bàkkaar yépp, baal naa la sa bàkkaar yépp. Waaye nee na ànd ak loolu yépp, bis bu Yàlla sàkk gën ngaa tuuti danaa ko tuubal 70 yoon. Te da koo giñ nag, da koo giñ. Loo ciy déggee asemaan ñun, kon asemaan ñun kii baax ba nga xam ne ma ngi ca njobbaxtalu mbaax, nga xam ne ki la gën a baax mooy ki la ko gën a nuru. Waaw, ku la gën a baax rek mooy ku la gën a nuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looy tagge nit ci mbaax, bu dee loola bokkut ak jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du mbaax. Mbaax mooy yonent bi. Boo bëggee baax dëgg, kookaa faf doon baax, moo xotti baax kay sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag bis bi danaa ci tuub, danaa ci jéggulu sama borom, danaa ko baalu gën gaa tuuti lu ëpp 70 yoon. Am beneen boo xam ne nee na lu mat 100 yoon danaa ko jéggulu sama borom. Suñ borom ne wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa kaana allahu xaniyan xamida. Yàlla nee na bu ngeen ma wonee ginnaaw bañ maa faale, seen affaire la. Waaw, bu ngeen nangoo ñëw tuub si, ma doon seen buur, jéggal leen te du wàññi sama nguur gi dara. Bu ngeen ma wonee ginnaaw nag, Yàlla nee na li ci asamaan lépp xamu leen ne maa ko moom, li ci suuf lépp maa ko moom. Kon yéen nit ngeen dëgërle won ma ginnaaw, bañ maa jaamu ak bañ maa tuub, du ma wàññi dara, ndax man ku doylu laa, xanii waaye xamiit. Waaw, ku maanaam ku fier ci sama bopp laa. Kookoy suñ borom subxanahu wa taala. Loolu nit ñi naan nëmmu ma dara, ñëpp a nammu dara. Waaw, borom bi subxanahu wa taala rek moo nëmmu dara, moom mi nga xam ne lum namm ca saasa lay nekk. Allahu akbar, kii mooy Yàlla. Moo tax tuubal ko moo di jaame, waaw, piir, waaye nag mooy ak martaba ba gën a kawe. Won ko ginnaaw fuuy fuuylu mooy weddi ko, te loolu nag mooy alkande ga gën a gaaw. Fa firru ilallah. Moo tax ba muy wax ak Muusa, wa qaala Muusa in takfuru antum wa man fil ardi jamia fa inna allaha la ganiyun xamid. Muusa nee na in takfuru, yéen ñii may waxal, bu ngeen weddee Yàlla wala ñi ci kaw suuf ñëpp ànd woon ginnaaw Yàlla, suñ borom moom loolu du ko wàññi dara. La xaniyun xamid, xaarut ci yéen ay impôt, xaarut ci yéen ay cotisation, xaarut ci yéen addiya. Yàlla xaarut daayira yu siyaare ngir ay affaire am mën a dox, xaarut ay impôt yuñ koy jox, soxlawut caisse noire. Yàlla soxlawut marché bu muy gañe, soxlawut lu ko nit di neexale. Antum waman fil ardi jamia, ñi ci kaw suuf ak yéen ñi ma jàkkaar lool ak ñiy dégg rajo bi ñëpp, bu ñu àndoon woon ginnaaw Yàlla, fa inna allaha la xaniyun xamid. Yàlla faalewut loolu, ndax ku doylu la, lam am doy na ko sëkk. Te nee na nag maa moom asamaan, maa moom suuf ak li ci diggante bi. Loo fi gis mu taxaw, Yàllaa ko fi bàyyi. Ma wax la ko tey, koo fi ragal rek da ngaa yab Yàlla. Loo gis mu taxaw ci diggante asamaan ak suuf, Yàllaa ko fi bàyyi, Yàllaa ko fi bàyyi. Waaw, loolu Oustaz Alioune Mbaye di wax. Waaw, ma ne ko wax nga dëgg de, lu fi taxaw rek Yàllaa ko fi bàyyi, ragal yab Yàlla la. Fa inna allaha la ganiyun xamid wa man kafara fa inna allaha ganiyun anil alamin. Yàlla nee na buñ ma wonee ginnaaw baax na, ndax man soxlawuma li ci nit ñi, doylu naa walif mbindeef yi. Bàkku na ba tàyyi. Boo demee ca Tabaski sax ba muy wax dane lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Waaw, Yàlla nee na yàpp yitteelu ma, deret yitteelu ma, li ma bëgg ci yéen mooy ngeen bàyyi ma xel. Waaw, li ma bëgg ci yéen mooy ngeen bàyyi ma xel, ngeen bàyyi ma xel tuub, ngeen bàyyi ma xel mën a dellu si waat, ndax moom mooy ki nga xam ne moo gën a yërëm jaam ñi. Ni yaay di yërëme doom, ni suñ borom di yërëme nit moo ko gën a foor. Ni yaay di yërëme doom, ni suñ borom di yërëme nit moo ko gën a foor. Walladina ida faalu faishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaxfaru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah. Gaa yi nga xam ne buñ defee bàkkaar wala ñu juum, tooñ seen bopp, fàttaliku Yàlla, daw sukk ci kanamam ne ko jéggulu naa la, Yàlla nee na ma jéggal leen. Nee na sax kan moo fi baale ku dul man? Kan moo fi baale ku dul man? Waaw, kan moo fi baale ku dul man? Amut fooy wiiri te dooma fa fekk. Wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an la malja'a min allahi illa ilayhi summa taaba alayhim li yatuubu inna allaha huwa tawaabu rahim. Yal nañu Yàlla boole jéggal, yal nañu Yàlla defal sutura, yal nañu Yàlla baal suñuy bàkkaar.